Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel. Ñu ñëw ak yéen ca la xew foofee ca diwaanu Kër Massar. Kër Massar, ab daam la ñu fa daal di dóor ba mu ñàkk ba kanam. Ka def boobu la ñaaw nekk ki nga xam ne moo di borom këram. Borom këram moo ko dóor gannaaw ba mu ko laajee li nga xam ne moo di boppam, mu daal di bañ, mu waral mu daal di koy dóor dóor yu métti. Gannaaw yooyu la dóor dóor yo si woon na ba ku nekk doon ca yëy yàbbi. Daam ba daal di mujjee ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Gannaaw loolu, sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu, ku nekk di ca yëy yàbbi, ndax loolee nga xam ne moom la jëkkër ja daal di def nekk na li nga xam ne ñaaw na lool, ñëpp di ko ñaawlu. Ñu ñëw ak yéen ci beneen mbir bu xew ci internet bi, ku nekk di ca waxtaan, muy li nga xam ne moom moo di xale bu góor boobee nga xam ne moo di Njaga Sow. Njaga Sow, yaayam yëkkati na ay kaddu yu ko naqari lool. Mu nga dëkk foofee ca diwaanu Yaraax. Ñu daal di koy faat faat bu bon ba noppi tam faat bu ñàkk kersa. Gannaaw loolu moom la yaayam yëkkati yooyu la kaddu di ko jëmale ci faat ga ñu faat doomam ju góor joojee nga xamante ni soutien de famille la woon, nekk ki nga xam ne moo di Njaga Sow, nekk ab xale bi ñu daal di rey rey bu ñaaw. Yaayam yëkkati ay kaddu dëgtal ko suñuy naataango journaliste, di leen xamal ni loolee nga xamante ni moom la ñu def doomam jooju naqari na ko lool, te itam ña ko def boobu leen ñaaw teef dina baax lool ñu daal di koy gis ba teg leen loxo, ndax nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ñu jël li nga xam ne moo di doomam ju góor joojee nga xam ne moo di Njaga Sow, daal di koy faat faat bu ñaaw. Yaayam nag kaddu yooyee mu yëkkati rotal ko jëmle ko ci li nga xam ne moo di faat ba ñu faat doomam, bokk na ci li nga xam ne dina ko naqari giirug dund, ndax mu nga dëkkoon foofee ca diwaanu Yaraax. Ginnaaw loolu ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Omaro ma tax na Batoor, ginnaaw boobu le lune de miel bi nga xam ne mu ngi koy defal di ko wërale partout ci réew yu baree bari, mu daal di fay dem. Kookee nga xam ne moo di Omaro ak Soxna Batoor, moom Omaro mu ngi yëkkati ay kaddu di xam le ni moom Omaro mu ngi ci yoon wi di ñëw, ndax loolee nga xam ne moo di bâton bi ñëpp doon coow, dara doxu ci, dara marché wu ci, ba tax na sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoo doon wax ci xew bi peut-être ñoo ko catu wala itam ay exam ñoo jug ca moom. Moom Omaro mu ngi xam leen ni mu ngay ñibbisi fii ci diggaanu Sénégal, ndax ñi nga xamante ni ñoo di ay follower di ko topp, bëgg ko lool moom Omaro, te itam ñu ngi koy topp ci voyage ba nga xam ne amal na ko, nekk ab tournée bi mu digle woon jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di boobu le sëy ak Soxna Batoor, muy wër ci dëkk yu baree bari, nekk li nga xam ne moom la fas yéene woon a def ci boobu le lim demeel. Waaye mu ngi xam ne moom Omaro mu ngi jëlaat ab tànkam di ko ñindiwaat fii ci réewum Sénégal, ndax loolee nga xamante ni moom la ñu ko def ba gourdin bi doxul, moom Omaro mu ngay ñëwaat fii ci Sénégal, nekk kàddu yi nga xam ne moom la dëgtal ginnaaw ab vidéo moom Omar di mbalak di fo di wane ni mu ngi ci jàmm ak salaam ci boobu le lim de miel. Gannaaw duo ba nga xamante ni moom la Daba Sey daal di def ak ki nga xam ne moo di Viviane ak ki nga xam ne moo di Aïda Samb, jur na ay polémique ci réseau yi, ku nekk di ca yëy yàbbi, ba tax na kookee nga xam ne moo di Daba Sey sax yëkkati na ay kàddu di ko jagleel, di xam le ni même bu fekkee ni moom munul way, dina way, ndax doom la ji nga xam ne dafa juddu ci li nga xamante ne moo di musique. Donc nekk na li nga xam ne bu ko defee ak bu ko deful yëpp daf ko war, moom moomee nga xam ne moo di Daba Sey. Kaka recevoir nekk ki nga xam ne moo di Queen Biz. Ginnaaw loolu gis nañ ay image yu wane ni moom moomee nga xam ne moo di Daba Sey ak ki nga xam ne moo di Queen Biz, Queen Biz recevoir na ko moom moomu, ñoom ñaar ñu daal di toog weccee ay kàddu. Gis nañ ko en image ginnaaw li nga xam ne moom moo di boobu seeti Daba Sey daal di koy seeti kii di Queen Biz. Ki nga xam ne moo di Titi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmle ginnaaw question yi nga xam ne tegle nañ ko di ko laaj boobu le duo nu mu ko gisee, mu daal ne gisu ci lu dul rafetlu, ndax ku nekk boo sentiré woo kenn mu way ak yow, da nga koy woo mu daal di way ak yow. Moom Titi mu ngi waajal lu rëy ci album ba nga xam ne mu ngi koy waajal rëkk, ànd na ci ak ay Salam Diallo ak tant d'autres yoo xam ne moom mu ngi koy waajal ak ñoom. Nee na ku nekk ki nga sentir pour way ak moom rek moom ngay woo ngeen daal di way. Nee na loolu nga xam ne moo di duo bi ko ñëpp di laaj lu tax bokk ci moom, nekk li nga xamante ne moom gisu ci dara loo xam ne ñaaw na, wala itam gisu ci loo xamante ni bu ci waroon a bokk daf cay bopp. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom Titi daal dina koy yëkkati jagleel ko ñu doon posé boobu les question jëmale ko. Commentaire ak follower yu bari ba ñuy seetaan boobu les trio, ñu ngi naan bu ca Titi bokkoon da cay gën a neex, ndax moom moomee nga xamante ni moo di la voix d'or, nekk jëmm ji nga xam ne sénégalais yu baree bari dañ ko bëgg ba noppi itam di ko topp, mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci musique sénégalais, mu nekk ku mën a way lool. Ñu dem ak yéen ci beneen nab information bu yëngal toile bi, ñëw ak yéen ci ki nga xamante Adamo. Gannaaw live ba nga xamante ne Rox yéegoon na ca, ñoom ñaar ñuy def ay échange ba Adamo di ko xamal ni Rox su dangaa am li nga xam ne moo di defet, kon itam war ngaa mën a reculer tuuti. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne sénégalais yu baree bari moom lañ ko dégtal, moom Rox di ko ñaan mu daal di reculer quelque temps, daal di ñëwaat, ndax li nga xam ne moo xew ci biir réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi, nekk na loo xam ne kenn rafetlu ko. Ki nga xam ne moom la doon joteel nekk may bési bési, mu nga koy xamal ni moom pare na ca coow loolu depuis ba mu rëkkee boobu le live boo xam ne def na 3 heures de temps, daal di expliquer problème bi fi mu tàmbalee ba fi mu yem. Donc moom dootu ca wax. Moom moomee di Rox nee na guerre baa ngay doog a commencé. Loolu la wax ca live ba, daal ne Adamo na changé sujet, ndax bu ko soxlaa na ko woo ci suuf wax ak moom, ndax Adamo da ko doon yedd ci biir live ba te moom Rox bëggul loolu.
Nga fas yéene porter plainte bu retiré wul yooyu la kàddu ca ka nga xamante ni moom la ko jagleel, nekk ki nga xam ne moo di Binta Mécanicien. Gannaaw kàddu ya nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy dëgtal, moom Binta Mécanicien mu ngi xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, bu deful ab vidéo daal di koy baalu devant tout le monde, dina ko traduire en justice, dina ko yóbbu ci loxol yoon, ndax li nga xamante ni moom la ko daal di waxal nekkul li nga xam ne neex na ko. Ndax bu jëlee ki nga xamante ni moo di Mimi Touré di ko woowee Binta Mécanicien, comme si moom Binta dafa am li nga xam ne moo di ay défaut yu nekk ci moom, ba tax na ku jug rek ñu ni ko Binta Mécanicien. Tax na ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, ba mu jëlee Mimi Touré daal di koy tuddee ki nga xam ne moom moo di Binta Mécanicien, loolu daal di koy naqari lool moom Binta, ba mu yëkkati yooyu la kàddu dëgtal ko ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, di ko xamal ni ko li nga xamante ni moo di kàddu yooyu bu ko gaaw retiré wala yi laa mu daal di def ab vidéo daal di koy baalu publiquement, moom Binta Mécanicien dina dem ca yoon, ndax kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati daal di ko koy dëgtal nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ba tax na moom Cheikh Bara Ndiaye warul jël kenn di ko ko tëkkalee, ndax moom jàmbaar la, fàq dëkk la, jigéen la joo xam ne liggéey rek lañ ko xamee, ba ku jug rek ñu ni ko Binta Mécanicien ngay nurool, nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi. Foofee nga xam ne moo di ca Ngor jàpp Almadi, la fa xew nekk na mbir mu doy waar. Ab appartement boo xamante ni moom la ñu jël ay vidéo, maanaam ab appartement la ñu jël ay vidéo lu toll ci 100 vidéo moom lañ fa filmé ngir li nga xamante ni moo di ña fa doon daje di def li nga xamante ni moom moo di mbirum sëy, moom la ñu daal di filmé, filmé bu doy waar. Ka yor yooyu la vidéo nag mu nga nekkoon ci appartement yi nga xam ne mu ngi ci diggante Ngor jàpp Almadi, mu daal di leen di filmé mu toll ci 100 vidéo. Ñenn ci askanu Sénégal ñu baree bari ay nit yuy fréquenté foofee ca diwaanu Almadi, boo duggee ci biir commentaire yooyu, ku nekk mu ngi laaj fan la ci Almadi ak fan la ci Ngor. Nekk li nga xam ne jaaxal nañu baree bari, mu nekk li nga xam ne ab vidéo la yu toll ci 100 vidéo ñu daal di koy filmé ko ci nit ñi nga xam ne dañ doon séq ña doon dugg ca yooyu la appartement. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na wa te yëkkati ay kàddu naqarlu lool li nga xamante ni moo xew foofee ci Arbora TV, nekk ki nga xam ne moo di Zarko. Zarko ma nga xam ne yëkkati na ay kàddu yu ñagas loolu daal di koy jëmale ñi nga xamante ni ñooy ay présentateur, waaye itam nekk ay chroniqueur foofee nga xam ne moo di ca Arbora TV. Ñu daal di toog nee na nekk ci deru nit di ko yàq, nekk na li nga xam ne moom Zarko du ko rafetlu, mer na lool. Gannaaw loolee nga xam ne moo di émission ba doon daw foofee nga xamante ne moo di ca Albura, moom ma daal di ni li nga xamante ne moo di kàddu ya nga xam ne yëkkati nañ ko daal di ko koy jagleel nekk na li nga xam ne naqari na ko toolu, ba itam mu daal di ci yëkkati ay kàddu bu cité ca ay tur. Ginnaaw li nga xamante ne moo di kàddu yooyee nga xamante ne moom lañ ko fa dëgtal ci biir boobu la émission, moom mu ngi xam le ni bu ñu demee ba tëgg ab émission boo xam ne dañ cay toog di ci sànni traak wa ilaa ñu cay wax kàddu yoo xam ne ku ko dégg daal cay am lu leen naqari, war nañoo mën a seetaat seen bopp ñoom ñoo ñi nga xam ne ab télévision la ba noppi tam di yëngu ci wàllum làmb. Métti na ko lool, waaye itam ci biir live ba mu doon def moom moomee di Zarko, gis nañ kenn nekk ci wetam di jéem a nangu li nga xam ne moo di ab téléphone am, waaye itam nangu koo joxe ndax dafa nekk li nga xam ne daf ko naqarlu lool la xew foofee nga xam ne moo di ca télévision bañ ko doon waxtaanee, ba itam di ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne nee na rafetlu ko ba pare nekkul kàddu yu teggane, àndul ak yar, moo ko naqari ba yegg ci lool moom Zarko, ba war a mu rëkk boobu le live waxtaan ak askanu Sénégal, xamal leen li ko naqari lool ci boobu le télé. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel foo nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan nga wëy di abonné tey like ci Setsima TV, di partager yi les vidéos, dina ca am solo.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.